ينمو لهاي.
Maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul: xarajtu yowma sabti saamin achara li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa bisu samedi tolloog 18 fan ngir liggéeyal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi amee woon ci weeru safar. Fan yu tedd yi, Maktoum Prod TV nekk fii ci Touba fas yéene amal fi ay reportage fii ci màggalu Touba. Kon nag sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaahan wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mbokk yi, Maktoum Prod fii ci màggalu Touba, dara du leen ci ump, incha Allahu taala, ci ay reportage ak xew-xew yi am fii ci Touba. Abonné leen, activer cloche notification bi, di aimer ak di partager vidéo, incha Allahu taala. Maktoum Prod ak màggalu Touba 2020. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér.
له سكوري بلا كفور وهو النصير من اعتداء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel Maktoum Prod TV, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ne ñi ngi fii ci jumaay Touba, ni ñu leen ko waxee woon la ñu ànd ak yéen ci bis bu tedd bi. Bis bu tedd bi nag, xam ngeen ne mbokk yi, taalibe yëpp ñëw nañ, daje nañ fii ci jumaa ji, ñi ngi amal seen i siyaar. Te siyaar lu am solo la. Serigne Touba dafay wax ne: surman tuhibbu in sattat bika daaru wa xaala min dunihi saalun wa awxaaru laa yamna annaka buhdun min siyaarati innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. Sëriñ bi nee na nga siyaare ka nga sopp, donte sa diggante moom ay montagne fa nekk, na nga dem siyaare ji ko. Ndax boo seetloo, sëñ Cheikh, mag ñi nga xam ne àndoon nañu sëñ Touba, daanañ jóge fii dem Xumaak Mauritanie di siyaare ji Sëriñ Touba. Yoon wi loolu ñu ko fi daa daj. Am na ci ñoo xam ne xiif dana leen sonal, am na ci ñoo xam ne daaw ñu am sax daal yuñ sol, jaar ci désert bi. Diggante Sénégal ak Mauritanie di diggante boo xam ne fu naqari woon a dem la ba fii may wax ak yow, waxuma la ak jamono boobu. Waaye mag ñi amoon jom, am pas-pas ngir bëgg sëriñ bi ak sopp ko, taxoon na kenn ku ne ci ñoom daa fekk sëriñ bi, waaye mbégte leen ko daa fekkee. Xam nga jamono bi ñuy wax naan inna la fi mi ila sar sara xasadoo siyaaratin faaraxu daari new sara, ñooñu sëriñ Cheikh leen ko may mooy Pastef, leen ko may mooy bëgg-bëgg ak kennal goo xam ne kenn loonu ko Sëriñ Tuubaa ba mu jaral loo leen ñu jaay seen bakkan, jaay seen deret, jaay seen lépp. Nga xam ne waxtu wu ne rek dañu am mbégte, am gis bu baax a baax ci ñëw ngir teew ci sëriñ bi. Dafa mel ne pas-pas boobu tey mooy taalibe yi am, ndax bi feebar bi duggee am na ñu wax ne màggal dina am, am du am. Pas-pas taalibe yi ñoom dañoo gis ne dina am, quel que soit lu leen ci mën a dal rek daan ko def ngir topp santaane bi sëriñ bi waxoon ne xarajtu yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaar yi fii saari safar. Loolu dafa mel ne mooy motivation bi nga xam ne sëriñ bi def na ko ci taalibe yi ba bi ñuy ñëw, kenn ku ne xalaatoo lan nga fi fekk si ak lan ngay wut si, mais da nga ñëw rek ngir li sëriñ bi bëgg moom da nga ko sant le borom. Sëriñ Cheikh, xam naa foofu laay daane sama kàddu, jox la nga def say commentaire, incha Allah ñu tëj jotaay bi, sëriñ Cheikh.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yi rafet na, am na solo ci seen bi ñuy wax Al Maktoum Prod TV, di liggéey bu am solo boo xam si nii moo ngi koy fësal ngir yaatal lu jëm ci màggal gi. Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, kàddu yi rafet na, am na solo, ndax boo xoolee fii jamono toll ci mbas mi ñu dégg lu baree bari, nit ñi doon nañ ko xalaat ci yu baree bari. Waaye tey ku dikk Touba ba xool ni fi mbooloo mi dajee, da ngay sa xel day dem ca màggal yi ko jiitu, xool nii ren demee, nga xam ne kon ñoom mbokk taalibe yi wóotalewuñu ko ak dara ca nañ ko daan defee. Seen pas-pas ak seen passif dañ ko gën a yokk, ndax seen cofeel ci sëriñ bi dafa kawe. Lépp loo xam woot nañ ko sëriñ bi rek da leen jaral, comme ni nga ko waxee, ndax da ngay xool mag ña fu ne fekk nañ fa sëriñ bi. Da ngay xool barab bu mel ni Thiène Jolof bi fa tubaab bi yóbbee sëriñ bi, bi sëriñ bi demee ci 1907, dañoo xool booba dañoo mayen ñenn di fekk sëriñ bi ci barab booba. Waaye mag ñi nga xam ne mënuñoo muñ sëriñ bi, fu mu mën a nekk des na ko fekk. Ba bi mu nekkee ci tukki bi di Gabon sax fekk nañ ko fa. Mën na ci tuj ku ñu wax sëñ Mudloo Dagana. Sëñ Mudloo Dagana fekk na ko ci barab boobu ak la mu daj ba jaayante ba xam ne mënu koo muñ. Nga xam ne kon ñoom mag ñi mënuñoo toog bis boo xam duñ gis sëriñ bi. Waxtu wu nekk dañuy bëgg di teg sëriñ bi bët, ñoom mag ñi. Nga xam ne kon daan nañ xool jëmmi sëriñ bi, ñoom mag ñi di xool jëmmam ji di tàqamti ko ngir bëgg giñ bëggoon jëmmi sëriñ bi, ngir cafka gi nga xam si nii moom la bëgg sëriñ bi di def ci taalibe bi. Ndax sëñ Fallu dafa waxoon ne saf kudd moox yi li mu bin xadimi fardan araw. Sëñ Fallu nee na farata la ci nit ki mu tur ay rongo njooy ngir bëgg sëñ Tuubaa, ne loolu farata la. Kon mag ñi seen bëgg sëñ Tuubaa dafa kay woon ba sëriñ bi daal leen wax naan na ngeen roy saxaaba yi, ndax saxaaba yooyu kat ñoon bàyyi ñooy seen bàyyi ci diine lislaam.
Da ngay xool saxaaba yi lan dajoon, nee na saxaaba yi dañ na lu nekk, génn seen i kër, jaayante seen i alal ngir lan? Yoonu Yàlla mi nga xam si ni mooy lislaam mën a taxaw. Kon tuur nañ seen deret, ñu jaaree fa génn àdduna ngir lan? Lislaam taxaw. Kon mag ña lan dajoon liy metti metti, sëriñ bi da leen a fàttali saxaaba ya, ne na ngeen roy si saxaaba ya, ndax saxaaba yi kat ñoo seen bàyyi ci diine lislaam. Te it saxaaba yooyee kat lu ne dajoon nañ ko. Moo tax pas-pas boobu ba tey moo fi nekk. Kon am nañ royukaay mat sëkk, ñun nan roy ci mag ñi, te xam ne kat mag ñi ñooy suñu royukaay. Bu ñu royee si mag ñi kat danañ defaru, def defaru, defaru xol, defaru pas-pas ci pëseef, gën a yokkaat suñu yitte, te xam ne kat mag ñi daw ñu teggi seen tànk ci waxtu wu mën a doon, moo xam mi taw wala mi guddi, mi lëndëm, waxtu mën a doon, lu metti metti ñoom dañuy jaayante liggéeyal Serigne Touba. Amut waxtu woo xam dañ koy toj, dañ koy toog di ko noppalu, wala waxtu woo xam si ni dañoo tekki seen laxasaay ba ni ñu génne àddina sax seen ngërëmu laxasaay mi ngi seen digg takke. Nga xam ne kon ñoom mag ñi foofu la nekkoon. Kon ñun nañ jël suñu bët, jël suñu pas-pas, jël suñu doxin, teg ko fa ko mag ñi tegoon. Bi buñ ko defee rek du ñu jum, du ñu réer, te lépp luñ bëgg danañ ko am ca nañ ko bëggee, te it mën a dajeek li nga xam si moom lay sàkku. Te it sëriñ bi dafa waxoon ne képp ku boole sart yi nga xam si ni mooy sart melo murit, ni nga ko liimee ci sifaatu saadixil muridi bi tisaar arbaxatu la wax, ñeent yooyu mu wax, képp ku boole ñeent yooyu ba ni xasida gi jeexee ci melokaanu murit nga xam si ni moom la ko waxee, mooy bëgg sab sëriñ, sopp ko, topp ay ndigalam saa yoo ko déggee, itam bañ koo diingat doon sob xol la. Te it ñee na képp ku boole ñeenti melo yooyu kat da nga mel ni ñu njëkk ña fi jiitu woon, mooy murit saadixa ña jaayante woon ca Mbàkke Kajoor bi sëriñ bi waxee rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi dari faqat. Mag ña njëkk a jaayante, nga xam ne kon dafa jot ndigal lool ci boroomam, jaar ci Rasul alayhi salaam, mu ne ko yaral say àndandoo ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar ci njàngum kese. Nga xam ne kon booba sëriñ bi da koo fekkoon mu yor daaraam di jàngale ngir wuutu gi mu wuutoon waajuram sëñ Moor Anta Sali ca njàngale ma. Bi sëñ Moor sancee Mbàkke Kajoor am fa 2 at daal di làqu, ñu denc ko déqale. Sëriñ bi wéyal njàngale moomu ab diir, ci la jot ndigal loolu moom Cheikhul Khadim daal di woote wooteem bu rëy boobu. Mag ñooñu teel a jaayante. Bi mag ñooñu jaayante itam, sëriñ bi di leen yar ci xiif ak mar ak wéetal seen boroom ci waxtu mën a doon ci barab yooyu ñoom mag ñooñee. Nga xool jamono ba itam ni mu amee ñu ko bëgg, soppoon ko, bëggoon ko loolu ba jëfe ndigalam jare leen lu nekk. Noonu la itam jamono yooyu ñu ko daan noonu yi dem ci tubaab bi di teg ay ruuxale, buri àdduna yi tàmbali di fiir ci moom, ba ñenn ñi di ko jaxaseeg tubaab yi, naan leen day sos nguur, day dajale nit, da leen tàggat ci fas wala ngàndaay. Ngir booba moom lay yitte mooy ramb xeet yi moom sëriñ bi. Sunu borom nam ma yëkkati darajaam mu kawe, daraja ju kawe moom sëriñ bi. Sunu borom itam def ko muy ki nga xam si ni mooy ramb xeet wi, def ko itam ki nga xam si ni mooy Xaadim Rasul. Da nga dégg mu naan sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafiha li xaw mi la wa an akuna xaadimin fi daw mi moom sëriñ bi. Nga xam ne kon ñett yooyu rek moom sëriñ bi moo ko taxoon a dem, moo yitte ju kawe, yëkkatug daraja ju ko suñu borom namoon a yëkkati moom Cheikhul Khadim. Te it biñ ko yenee liggéeyam boo xam si ni suñu borom yan na ko moom sëriñ bi, lam garanti lu ruum képp la garanti lu nañ ma teel sama ruu gi sàkku ma ko ba xaw ma lenn lu mu attan, waaye waxal sa borom mu teelu ma ko. Loolu wax Rasulillahi, bu ma ko teelee jom ji ak fit wi dana ko mën a dékku ba li ngeen bëgg lépp ma defal leen ko. Kon noonu la sëriñ bi jaayantee jaayanteem boobu. Te it da koo jaraloon mu daan sos ay dëkk ngir di mën a wéet, ndax fu mu mës a nekk rek mag ña danañ ko fekk moom Cheikhul Khadim. Loolu tax mu daan sañc ay dëkk. Bi mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor moom sëriñ bi dal di ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam si ni fa la Cheikhul Khadim gane jamono, dal di ñëw Daru Salaam am fa diir, ñëw sanc Touba dëkk fi 7 ans moom Cheikhul Khadim. Mi ngi ko sanc ci 1888 ba 1895 la sëriñ bi dem ci liggéeyam bu tedd boobu moom Cheikhul Khadim. Foofee ñu jógee di jàkkay Daaru Xuddoos, fa la sëriñ bi yanoo yanam boobu moom Cheikhul Khadim fas yéene dem ci géej gi. Bi Rasulullahi dikkee ànd ak sahaaba yi, nga xam ne kon garaat ba la muy rëy rëy moom sëriñ bi lam garanti lu mooy ruwam moom Cheikhul Khadim. Te it lam wax mooy bëgg a bokk ci gaay yi nga àndal mi ahlu badrin, képp ku leen tudd ma ñu tegal ko martaba xutbaan ya. Sëriñ bi sàkkoo bokk ci gaay yooyu. Nga xool natt yooyu du natti walliwu moom sëriñ bi, natt ay yonent lañ ko teg, ay yonent. Ndax da ngay xool, wax nañu natt yi lu muy rëy rëy mi ngi toll ci 285, muy 285 ay Baqara la natt yi tollool. Moo sëñ Moussa Ka naan keroog la Cheikh Bamba teeju fa yan ba wéetali ko Yàlla ba dem Maayomba ngir bëgg ramb jamono yonent ba. Tuubaa li man bala xam moo di yan ba, mu ne yan bañoon xutba ya ak labdaare te xattuñ ko moo ko fab raw gaaña. Mu ne déngañ di way lax Dëngañ di way tawtul balaaya sóorut la waan la xam ci laaye moom Cheikh Khadim. Kon noonu la sëriñ bi yanoo yanam ba moom Sëriñ Touba bi ñu waree nga xam ne ko keroog ngeen ne ko sa dëkk bi Touba aar nga ko ba nopp, suñu borom aaral na la ko ci lépp ba natt du la fekk, kon faaw nga génn ko. Bi ñu waree sowal bay sasin, sëriñ bi dal di génn ca koriwa dem sanc Mbàkke Bari Jolof. Boo demee ca bindum sëñ ma Lamin Jóob Dagana ca Irwaa Nadim ne sëriñ bi da koo sance ci jàng ak jàngale ci barab boobu di Mbàkke Bari Jolof, am fa weeri néew moom sëriñ bi. Foofee la Seexul Xadim bàyyi ko génn fa ci le 10 août 1895. Loolu nga dégg mu naan xara ci yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii seen safar. Sëriñ bi nee na génn naa ci 18 ci weeru safar ngir liggéey li alayhi salaam. Kon foofu la sëriñ bi bàyyi ko bisu samedi daal di dem ci liggéeyam bu tedd moom sëriñ bi daje keroog tubaab ya barab boobu ñuy wax tund jéewal moom Sëriñ Tuubaa. Kon mbokk yi, loolu la leen andiloon ci barab bi. Kon ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm seen bii ñu àndaloon di Al Maktoum Pro. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Seen liggéey rafet na, seen liggéey am na solo. Yàlla ngeen ci daje ngërëmul borom Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, ñu gàttal kàddu yi foofu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci présentation bi nga xam ne def nga ko ci trace bi, mooy tukki bi nga xam ne Serigne Touba def na ko ba tey. Tukki bi tey moo jur ngeen li nga xam ne moom lañ koy sante. Yaakaar naa kii dégg wax ji war na cee xamee yoon wi Serigne bi jaar, waaye war na cee xamee it liggéey Serigne bi ni mu ko fonke woon ak ni mu àndee woon ak alxuraan ci tukki bi. Kon mbokk yi seetaan Maktoum Prod TV, ñu ngi leen jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Ñi àndoon ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci wàllu caméra bi, ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen waxal nii rek la ñuy dundee màggal gi incha allah fii ci Maktoum Prod TV. Bu ko kenn tardé incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Pharmacie Al Maktoum, li kulli daa in dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235, wala ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.